Géew bi wala torse la, torse la Mbaye Gouy Gui yor. Mu ngi niit géew bi.
Mbete gardien.
Mu ngi niit géew bi.
Mbete gardien.
Torse bi damay fàttali revanche. Gis na ko Zarko, gis na ko Zarko. Torse la yor, gis na ko Zarko. Ay waay, bi combat dana neex. Mbaye Gouy Gui. Grand combat baa ngi noonu. Zarko moo yëkkati loxo bi noonu. Boo ko xoolee moom Zarko bu Grand Yoff takkul dara. Zarko takkul, mi ngi dox di dem di wuyu ji coach bi. Mbaye Gouy Gui ngi noonu ci diggi géew bi. Mi ngi wax ak coach bi moom Mbaye Gouy Gui moo takk takkaay yu bari, moo féete loxo càmmoñ moom Mbaye Gouy Gui. Arbitre baa ngi koy xool. Dina ko tàllalal say loxo. Arbitre samp na ko. Mbaye Gouy Gui am na lu mu yoroon, béjjën la wala. Waaye Zarko, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak moom, moom Zarko. Zarko bu ma juumul na gëj naa bëre ci combat am ak Siteu. Combat am ak Siteu la gëj a bëre. Ndax day wéer ci làmb wala dina leer ci kanam. Ndam la fi jóge, ndam la fi jëlee moom Mbaye Gouy Gui. Digganteem ak Mame Balla mu daan ko jël ba amul benn werante. Ñu xool ba xam ndax ñoom ñaar lu leen boole ci làmb. Bu ma juumul du adversaire Mbaye Gouy Gui Zarko. Coowa leen boole ci làmb ñoom ñaar. Mbaye Gouy Gui Zarko, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Zarko nee na Mbaye Gouy Gui nee na ko mag nga, Zarko ne ko mag mu foyewul boppam laa. Moom Zarko. Mbaye Gouy Gui Zarko. Ñaari xale yaa ngi ci état. Mbaye yëkkati na supporter yi moom Mbaye Gouy Gui. Moom Mbaye Gouy Gui yëkkati na supporter yi. Boo xoolee Zarko dañ koy fomp, daa mel ni ku niin xaw ma. Moom Zarko. Mbaye Gouy Gui Zarko. Mbaye Gouy Gui mu ngi jógee ko, mu ngi daw. Zarko lum yor nii butéel la yor wala? Zarko butéel. Zarko am na lum yor, butéel la wala? Daw na ci tëggkat yi moom Zarko. Mbaye Gouy Gui del si waat na ci diggi géew bi yor benn fas bu weex. Mbaye Gouy Gui mu ngi daan Mame Balla. Mame Balla la mujjee bëreel daan ko. Zarko mu ngi mujjee bëreeg Siteu. Bu ma juumul Père Max, Père Max, bu ma juumul Zarko mu ngi mujjee bëreeg Siteu.
Zarko waaw.
Siteu la mujjee bëreel.
Non, bëre waat nag Modou Anta.
Moom Modou Anta ñoo mujjee bëreel.
Waaw, Modou Anta daan ko, après mu bàyyi dem tukki.
Dem tukki.
Dellu si waat nag pour defaat carrière am.
Ndeysaan.
Aha.
Moom Mbaye Gouy Gui mu ngi mujjee bëreeg Mame Balla.
Waaw, Mame Balla la mujj bëreeg. Daan na Aline Sey Senior teg ci Mame Balla.
Teg ci Mame Balla.
Waaw.
Mais Zarko dañoo gis moom mu xaw a gëj ci làmb, ndax loolu du ko gëlëmal.
Mais dafa dellu si waat pour continuer carrière am. Moo tax même mi ngi ak avance su Baye Mandione moom Zarko.
Moom Zarko.
Waaw.
Ñaari avance la yor.
Mi ngi ak ñaari avance, waaw.
Làmb ji ndax mën nga ñu koo décortiquer diggante Mbaye Gouy Gui ak Zarko?
Ah non, ci kanam tuuti daal xam naa ne ñoom ñaar ñoom am nañ doole te bëgg nañ combat bi.
Ndax séntu nga ci xeex ci làmb ji?
Non, foog ñu xeex.
Ñoom ñaar.
Waaw, foog ñu xeex.
Bëre doog a am.
Dinañ xeex doog a bëre.
Kooku suñu papa la, Père Max Mbergane. Suñu doyen la ci làmb ji moom Père Max. Waaye Zarko nee na Modou Anta la mujjee bëreel. Zarko Modou Anta la mujjee bëreel. Arbitre baa ngi wax ak ñoom luy problème bi. Zarko Mbaye Gouy Gui. Pilu faas lay doon lu muy doon. Zarko lum sol ay gants.
Waaw, ay gants la sax, xanaa gisoo leen ko.
Gants yi da koy dindi.
Reporter yi, xanaa gisoo leen lii.
Waaw, Zarko ay gants la sol, dëgg neexul.
Ah, gars yi dañ xool loolu.
Mais gars yi, est-ce que am na droit sol ko?
Ah, arbitre dina si wax dara xanaa.
Est-ce que arbitre bi gis na gars yi?
Gis na ko de, gis na ko de.
Est-ce que gis na gars yi?
Gis na ko bu baax.
Mu ngi koy signalé, waaw.
Waaw, loolu la, yoon la, yoon la.
Est-ce que du ci seddaay bee tax mu sol ay gars yi?
Dina ko summi nag.
Ngeeg ñetti nen teg na ko ci suuf, jëlal ma nen yi. Zumal ma nen yi Zarko teg ci suuf. Ñetti nen yëkkati waat na ko. Dañ koy piilu faas. Mbaye Gouy Gui Zarko, grand combat. Grand combat de la soirée. Piilu faas lañ koy def. Mbaye Gouy Gui Zarko. Zarko, Mbaye Gouy Gui. Zarko nee nañ ko mu demee côté bee loxo ndeyjoor. Zarko toj na nen. Zarko tojaat na nen. Yàq nga omelette. Zarko yàq nga mayonnaise. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb nangu ak lim bañ. Nee na leen coup de sifflet moo leen boole, moo leen di tàqale. Doomu Grand Yoff fekk doomu Bawol bi. Mbaye Gouy Gui Zarko, Mbaye Gouy Gui arrière na. Mbaye Gouy Gui arrière na. Zarko tibb na suuf raxasu. Nee na ko ñëwal. Zarko, Mbaye Gouy Gui. Zarko, lii lan la nii ci digg géew bi? Arbitre baa ngi wax ak ay jugeem ndax pare ngeen, mu ngi consulter ay jugeem. Laaj na Zarko ndax pare nga, mu ne ko waaw. Mu laaj Mbaye Gouy Gui, mu ne ko waaw. Arbitre soufflé na. Ñu tibb suuf raxasu. Coow li xewoon. Paa nga mu ne ko xale la, xale nga. Maa la gën a féete xale. Mu ne ko paa du ma daan. Mu ne ko paa bi dina xam ne yóbbul dara xale yi. Paa bu mayewul dara. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Zarko dane teg day jot wala. Mbaye Gouy Gui Zarko. Zarko ne woon na faw ñu laalante laalante bu metti doog a xeex. Mbaye Gouy Gui Zarko. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, sorante nañ, lewtoo bi sorante na. Combat mag ak xale la, mais magante bi taxu koo demee lool. Arbitre woowaat na leen. Mbaye Gouy Gui moo takkoo gàllaaju bari, féete ñu loxo ndeyjoor, càmmoñ. Jégal leen ma, dama mën a juum. Zarko ngemboo ngemb lu weex, takkul dara. Arbitre soufflé waat na. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Zarko ne woon na daa ñeme lu metti, doomu Grand Yoff la. Kii ne ko man doomu Medina la, doomu Bawol la, ndax yaa ngi may gis. Zarko ne ko maa ngi lay gis. Ay bii combat yi.
Ah, combat xale la.
Mbaye da koo yëkkati loxo bi taalal ko ko, mu ne ko maa ngi lay gis kaay.
Ah, Zarko min daan gis ak Zarko min gis tey bokkut. Waaye luñ mën di def dinañ daje ñoom ñaar.
Nañ daje.
Faaw ñu def runkum daje ñoom ñaar.
Nañ daje, waaye est-ce que duñ laalante ba pare?
Ah, bëgg xeex xeex, bëgg boole boole, dinañ ko def.
Zarko daa xaw a gëj ci lamb, demoon États-Unis ñëw.
Ah, waaye état bi mu indi nii wane na ne liggéey na.
Non, liggéey na, liggéey na sax.
Waaye Mbaye Gouy Gui tamit, Mbaye Gouy Gui liggéey na.
Heure boo ko fekkee mu ngi ci état.
Mbaye Gouy Gui liggéey na.
Waaye Mbaye Gouy Gui xale la.
Kon nag Bawal gi liggéey na.
Gone Bawol bi liggéey na, moo ñu won ginnaaw moom Mbaye. Ñu ngi lewootoo lewootoo bu diib. Ku amagul congo amagul. Arbitre bàyyi leen ñu bëre. Ñu ngi lewootoo, arbitre bàyyi leen ñu bëre. Dañoo waaj ay weer xas-xas la Mbaye Gouy Gui Zarko. Ñu ngi lewootoo di demee wet. Zarko liñ ko xamee woon indiwu ko tey, ndax combat bee ko laaj wala indi.
Daa jóge si ñaari defet moo tax.
Ah.
Daa jóge si ñaari defet.
Moo tax.
Daa jóge diggante ba Siteu, jóge diggante ak Modou Anta. Waaye kii di Mbaye Gouy Gui daa jóge si ñaari victoire, diggante ma Alioune Sèye Junior, diggante ma Mame Balla. Kii daa jóge si ñaari defet, Kii daa jóge si deux ñaari victoire.
Victoire moo tax Zarko combat bi di yomb ci moom. Waa Grand Yoff dañ koo yaakaar. Ba mu tukkee ba léegi déggatuñ Grand Yoff, mu ñëw ne da koy indiwaat. Ne borom dëkk bee fi nekkul woon, loolu la Zarko wax. Ñu ne ko Grand Yoff dafa xaw a réer ci làmb. Mu ne borom dëkk bee fi nekkul woon, borom gox bee fi nekkul woon, waaye ñëwaat na. Zarko is back. Waaye ay Mbaye Guy gi mëb na, dugal na ku Mbaye Guy gi. Zarko, Zarko gëdd na ko. Zarko, Mbaye Guy gi, Mbaye Guy gi gëdd Zarko. Mbaye Guy gi, Mbaye Guy gi, Zarko gëdd na ko, mu génn saako yi ñëwaat. Lan la Mbaye Guy gi ne supporter yi toog leen, tegtal la wala? Mbaye Guy gi jël na benn avertissement, daa jël coup moom Mbaye Guy gi. Ci lamb la bokku. Zarko, Mbaye Guy gi da koo dugal benn coup, mu reculé, Zarko dox ci kawam, Mbaye Guy gi reculé ba génn saako yi. Arbitre woowaat na leen. Mbaye Guy gi, Zarko, ñu ngi lewtoo. Zarko lum naar, Zarko lum naar, mëb na, dugal na ku génnaat moom Zarko. Zarko ne woon na day cons combat bi, waaye Mbaye nee na du ma la may dara. Zarko, Mbaye Guy gi, Zarko, Mbaye Guy, Zarko daan na Mbaye Guy gi.